Dégg
Waaw, xoolal, Pape Cheikh Diallo wax nee na buñ ko bàyyee ci kaso bi fii ak une semaine, buñ ko génnewul dina wax, te bu waxee diine ji dina tas, Sénégal dina tas. Nee na une semaine la leen may pour ñu génnee ko gaaw. Su
Non, non, Pape Cheikh amul lu muy wax.
Waa, déglu ma, man li ma li ma li ma Liñ ma wax rek laay jottali fii, damay wàcc gaaw.
Assane, may ko mu wax. Ñëwal, ñëwal.
Nee na buñ ko bàyyee ci kaso bi une semaine, nee na moom dina wax, te bu waxee nee ne diine ji dina tas, Sénégal dina tasaaroo. Nee na lii moom dong du ko tëdd ci kaso bi.
Keneen ku dul Pape Cheikh Diallo moom mënta tas diine ji. Ma ne Pape Cheikh, keneen ku dul Pape Cheikh Diallo.
Waa, baax na Remiche, loolu rek laa doon wax. Maa ngi wàcc, dégg nga, man discuté wu ma.
Mami mami eggalil. Non, eggalil, eggalil.
Merci, jërëjëf.
Non, yow mami, yaa ngi may dégg? Mami, yaa ngi may dégg? Waaye yow, lii lan la nii? Assane, doo noppi nag, nga ñëw fekk ay nit di wax nga bëgg. Assane, doo yëg tey, doo yëg, doo yëg, parce que man cas bi ni nga ko bëgg a defee, non, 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 lii dañuy jël suñu temps. Pape Cheikh Diallo nee na buñ ko bàyyiwul fii ak une semaine, diine bi lay tas. Ah, ma ne ko si, ah, est-ce que lii duñ ko yuuxu bokk nit yi ñëw àtte ñu na tubaab yi wàcc ak naar yi ak indo yi ak chinois yi ñëw àtte ñu entre ñun? Menace lañu def, diine bi la bëgg a tas. Yow jël nga sa feebaru sida partagé ko dëkk bi, léegi loolu doyul, nga ne léegi da ngay chantage quoi, diine bi daal nga bëgg a xar ci digg bi. Waaye diine bi balaa nga kaa xar ci digg bi, tur yi nga bëgg a joxe, man ma joxe ko. Man pëlli pëlli jéegu ñay bi, borom coq findi feeri, xale bi nga xam ne dawul saala yaay coppati, ma wax tur yi nga xam ne moom nga bëgg a cité fii. Dooñu chantage, amoo pour chantage yu sax dafa mënul nekk. Kan nga bëgg a tudd turam? Ñan nga bëgg a tudd seen tur? Ñi nga xam ne yaa ngi bokk ak ñoom émission, ñuy sol seen grand mbubb ak seen xawma nuñ koy waxee, seen sabadoor, xawma seen lu mu doon, def seen mbaxane bu koppati, jël seen kurus teg ko ci seen bopp yi. Ñooñu nga bëgg a génnee seen tur yi. Nga jàpp ne ñooñu seen tur yi boo ko génnewee, ah, dëkk bi day yàqu ba zéro, diine bi da nga koy xar. Pape, yàq nga ko, parce que fii mënoo xoolal, mënoo def dara loo xam ne day yàq diine bi. Diine bi mënoo koo yàq nag. Diine bi biñ koy defar, sa ndey judduwul woon, sa baay judduwul woon, sa maam judduwul woon. Kon yow mi nga xam ne yaa ñëpp ndeyam juutu ba ñu katt la si buun ba nga jëlee si sida, yow yaa mën a yàq diine bi wala nga ne da ngay tas diine bi. Loolu si sa ay gént góor jigéen nga koy géntee, mais pas si suñu réalité, suñu vraie vie, ñun ñi nga xam ne sidaawuñu, pas si suñu vraie vie. Doomu xaj nga naan da ngay yàq diine, dangaa xam diine ba yàq diine. Doomeraam ji fii nga daan toog ak ay ustaas, sa buun bi di senn, ngay nàccal, ngay deretal, nga toj sa cott ndey, ah, di wax si diine bi. Tey nga bëgg a tourner jël diine boobu noonu de danga koy fëgg daal, diine bi mbalit la. Dina leer Pape Cheikh, foofu ngay mbëkke foofu. J'espère que dinañ la jox garab nga deewee foofu noonu, parce que serviroo dara te baaxoo. Sa doom yi sax xam naa si daanañ te dañ leen war a reyaale, parce que yow baaxoo si réew, te lépp loo xam ne dafa takk si yow mënul baax tamit si dëkk bi. Mënuñoo dundox lépp loo xam ne dafa takk si yow, parce que reewande weesuwul nga ne yow da ngay chantage ak diine bi. Diine bi daal ngay chantage pour mën a am sa liberté. Sa liberté doo ko mën a amee lool soo yemoon nekk góor yàlla, yem si sa ay jabar di katt sa koy bi nga koy dugal si lëf. Kon heure bii du la fekk si derrière prison bi, heure bii dina la doon fekk nga nekk sa diggalal di kattante ak sa jabar, mais dangaa préféré ngay juutu ñu lay katt si buut. Kon fi nga nekk noonu, foofu sax du sa place. Xam nga fan mooy sa place? Pas si cimetière yi. Dañ la war a teg si suuf, sotti la ndey pétrole, lakk sa cott ndey, bu ñu paree ñu ëf nga naaw, parce que doyew ñu la dara.
Dem nañ ba am siège ci mim réew.